Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: iltamis li sab'ina udran xiina la tarani bil wajhi lasi taawwadta alayhi, fa lin nafsi afaqun wa widyaanun wa laali fi waadin gayri waadika. Xakim bi nee na: utal ma ay ngànt ba ci 70 ngànt su dee danga ma gise ci kanam gu bokkut ak gi nga tàmmoon ci man. Ma xëy tey nekkul sama jour, nga seetlu ci man melakaan bu bokkut ak bi nga xamoon ci man, ma def lu ma warula def mbaa ma waxe nu ma daawul waxe. Nee na wutal ma ay ngànt, li ñuy wax dogal ngànt, lu mat sax 70 ngànt nag ma ko dogal. Mooy ah, xañ na nangam la, ñun la ah déedéet, kii kay du nangam, mu def nangam, mu ne nga ne ah, mën na am nangam la, di ko topp di ko topp ba xam naa tudd na 70, waaye bari na, mën na caa bañ a yegg te nga gis solution. Loolu mu wax lu am la, ndax dégg nga mu ne la nit ku ne bakkanam dafa am ay xur ak i gox gox yu bari yu bokkut. Mooy bakkan dana mel nii tey, suba mu mel ne nekke nii tey, boo léegi mu nekke ne. Li tubaab di wax humour, léeg-léeg nit ki xëy tey am humour bu baax, waaye léeg-léeg mu xëyit am beneen humeur. Moom la tubaab bi mu ñi waxee noonu, dañuy wax naan tey du sama suur. Xam naa lu mel noonu lay wax ne bu ma xëyee mel noonu nag, layal ma, dogal ma ngànt, mën naa am balaa ñoo dem ay quelque temps rek mu dellusiwaat ci nag ma xame woon. Mooy comme nag bakkan dafa am ay gox ak i xur, mën naa am tey dama nekk ci xur wu bokkut ak sa bos, maanaam fi ma daan dajeeg yow ñuy jàmmoo, mën na am dama nekk feneen tey ba dajewuñu. Loolu nag lu am la. Dangay gis xale bu ndaw sax ñu koy wax bis bu mu xëy rek ñu ne tey moom dafa yeewu rek naqari deret. Noonu la amee it ci mag ñi, waaye noonu la amee it nag ci circonstance yi, maanaam dara lu xew lu la jàpp ba tax nga soppi aw melokaan. Buñ jàpp ni nii nga mel, mais nañ la jàppe nañ la xame woon ba li jàll ba xam danañ la gis nga soppi ko wala déet. Loolu rek la xikma bi doon jàngale. Ku bëgg ànd ak nit te sa relation ak moom mën a yàgg te jàmmoo, faaw yu mel nii di am. Am na fan yooyu day ñëwee noo xam ne dangay jëllaleeg moom, ñëw rek waxe noo ko xamewul woon, nga daal di ne daal di dal yow ne tekk bàyyi ko. Daa saa ji kat xam naa tey moom mel na ni mu dikke bokkut ak ni ma ko xame woon. Doo daal di yuuxu dal ci kawam, mu wax nga wax tontu ko ngeen coow, wala mu def nga def teg ca. Waaye dangay bàyyi yow dal, yow mi nekk ak sa sago, xam ne moom am na lu ko tàqaleeg sagoom. Bés bu sagoom dellusee rek mu nekkaat ki nga xamoon. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.